Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu bokk yi ci béréb bi yëpp, di leen jaajëfal, di teg samay kàddu ci waxi Sëriñ Abdul Ahad Bousso ji nga xam ne bari na ci biir waxam lu bari loo xam ne maak moom noo ca bokk xalaat. Mu mel ni coow li bari na te wax yeeg commentaire yi bari lool te wuute. Gisin yi nag bokkut. Am ca ñuy wax ñoo xam ne leneen moo leen tax a jóg, feeñalit yu bari yu doon nëbbu. Waaye ñaari mbir bu xewee, ngir ñu dégg mbir ma dëgg, dañuy xool lan moo doon jubluwaayu yëf ya, maanaam li sabab cause bi, maanaam li waral yëf yi am, ana lu taxoon a jóg mbir mi ba lii am. Loolu nag buñ ca delloo rek dana nu mën a dimbale ci nu mën a nangu lii, dàq lii. Loola moo di jubluwaayu bi yëf yi, mooy saxal ak wéyal ndigalul sëriñ bi ci dëkk bi. Maanaam sëriñ bi moo bëgg dëkk bi dañ ci lépp lu yelloowut ak moom, ba tax mu tànn ay nit jox leen loola. Kon objectif bi lu noble la, ak lu leen ca fekk, ak njuumte luñ am, ak gisiin bu mën a am ca loola. Mu des nag nees koy defee. Ma gis ne nag fi jamono toll, léeg-léeg mbir day toll foo xam ne dañuy wàcc yu baree baree bari ba dëggal, ba jëmmal li féete kaw te taxoon yëf yi jóg. Loolu moom saa bu ne dañ ko war di ñoŋal ba kenn du laal loola, ñu door na corriger defin waag lu tax lii ak lu tax laa. Waaye bu fekkee ne li ëpp ci ñi ñëw ci yëf yi rek dañuy ñëw ñëw dàq ba dàqaale la taxoon yëf yi am, day mel ni am na lu ci lalu. Mel na ni am na ñoo xam ne Baay Faal yi ñu jox yëf yi, am na ci nit ñi ñoo xam ne neexu leen. Loolu nag dafa mat a laaj lu tax, ndax sëñ bee ko joxe. Te saa su ne damay fàttali ne tarkul i'tiraad ak salabul ixtiyaar, loolu sëñ bi dafa digle képp ku bëgg a wax, képp ku bëgg a dund ak murit saadix, melo ya nga war a melowoo, fexe ba génn ci yaar yooyu da ca bokk. Dañ ci amuk tànn looy tànnal sa bopp ci waaw lii laa ci bëgg, bëgguma ci lii, nañ ma ko defale nii, nañ ma ko defale naa, nañ ci dindi lii, nañ ci dindi laa, nañ ci def lii. Loola dafa war a dañ ci melow murit saadix. Gaaral itam naan waaye lii de moom dama bëggoon sëñ bi ñu doxale ko nii, wala nii nañ ko doxale nii, wala nangam ak nangam. Xanaa mu fekk sëñ bi may la ko muy ndigal, waaye yow sama wa taaxa nga war a séq ak moom. Loolu ak lu jamono indi indi réseaux sociaux yi di ko ŋawti ŋawtee, di ko tasaare, droit de l'homme di ci wax ak lu mën a xew rek, lii moom dañoo war di ko dëggal moom ak di ko wane, dafa war di jiitu. Su loolu jiitoo ba noppi dëggal baatu sëñ bi ak ndigalam loolu ak ñooñu mu tànn jox leen baat, wormaal ak waggar ak nangu loolee ñuy def ngir jëmmi sëriñ bi, loolu moom day lu munta ñàkk moom. Mu des nag anam gi ñu ko war a defee. Anam gi ñu ko war a defee nag day mel ni lu waroon a yomb la ci ñiñ ko dénk, te itam lu ñu ko séentoo la ci ñoom, ndax ku tudd ak taalube mi ngi tàmbalee ci ay teggin, yar ak teggin, maanaam teggin yu ñu gërëm, al adabul mardi. Yaakaar naa as Cheikh Ibrahima Fall nee ñu wax na ne lu ne dégg na ko ci ay tuuma, ba sax am nañu ciy dolli naan lu dul baatu wasin, waaye daal ku yàgg a déggi tuuma la Te feneti ay tuumaa ko àggale fi mu àgg. Kon ku koy liggéeyal faw nga nangu ay tuuma, nga nangoo déggi tuuma wan ko ginnaaw, te yëf yi du yomb. Waxoon naa ci njëlbéen ne am na ñoo xam ne buñ sañoon duñ leen ko jox. Am na kuréel yu leen fi jiitu, am na it contexte, maanaam li tax fi yëf yi doore muy contexte politique bi nga xam ne moo indi situation bi ba mu agsi fii. Ñooñu it ñi ngi mer di xool. Ñi gëm politique ni ñenn ñi gëmee diine it am na lu leen naqari, ñi ngi mer di xool. Ñooñu yëpp nag buñ dajee njuumte wala erreur lum ndaw ndaw rek danañ ko ëcc, danañ ko tasaare, danañ ca wax lu ëpp. Kon loolu day mat a séentu ba yéen ñiy liggéey it ngeen bàyyi xel ne bu nu kenn rax, bu nu kenn rax. Loolu su xasee am rek te ña ñuy yebal ci ni ma déggee yëf yi te di ko topp booba ba léegi ak ca lañ waxoon ca tàmbali ba, jàpp naa ne ñañ tànn ñuy wax ak nit ñi ñu responsable la ñuy doon, te itam ñu tege ci ndigal la ñuy doon, ñu xam waxin nit la ñuy doon. Kon day mel ni ñii ñëw di wax ak nit ñi war nañoo am melo, te melo ci jiitu mooy wi ma wax, ndax dafa am lu ñu séentu ci ñoom. Xam ngeen ne Baay Faal am na waxinam boo xam ne ci ñoom rek nga koy fekk. Langaasu Baay Faal am na fu ma ko bind ci waxin wu tegginoog wu ñuy wóoy ba ca tut tànk ak kees ak sang beeg yaaram ak namees ak rawees ak xeeti waxin yu bare bari yoo xam ne ku mel noonu nag buy ñëw ci yow jàpp naa ne du jafe ngir ngeen déggante. Ki ñuy ñëw ci moom it na ubbiku yaatu dënn te nangu ne ñii di ñëw bu dul woon ndigalul sëñ bi du ñu séq defal ak bàyyil. Dañu ne ndaw lu ne darajay ka ko yebal lay amee, loolu di lu mat a sóoraale. Ba tax na ku ci téy rek ci ñi jëm si ci yow, boo amee dara ci bëgg àdduna wala rëy, mbaa nga bokk ci ña tere giñ tere politique bi naqari, wala nga am foofar ba mu fés yi xew nii rek, wala ngay jofe ci yenn panel yi nga xam ne war ma ji ñu war a jox baatub sëriñ bi dañ ko fay salfaañi ngay dégg, mën nga leen a xaroo mbaa nga teeroo leen anam goo xam ne mën ngeen a bañ a déggoo. Te àdduna ak li ci biiram wërta jar mukk weddi ak woyofal ak a juyoo ak baatub kii fi nekkal sëriñ bi. Moo tax ma bëggoon ñu bàyyi xel ñaari kuréel yépp, ñii ñëw di jëm si ci nit ñi ak nit ñi nga xam ne ñoom lañ jëm si ci ñoom, ku ci ne daa am lu la war. Lépp nag bu tegee ci dal ak sago ak maslaha ak waxtaan di bunt bi njëkk, jàpp naa ne lu bari mën naa tijjiku. Su loolu amul rek ci ñaari wet yépp mën naa jur ak juyoo, mën naa jur itam ak féewaloo. Kon jàpp naa ne la cay wàllu communication lu jiitu ñu xam li ñuy tere fu mu tàmbaleek fu mu yem. Mel na ni doon na am, waaye mën naa am am na ñoo xam ne agsiwul ci ñoom. Su ko defee bu loolu xasee am ba noppi nag, ña ñuy yebal ñuy wax ak nit ñi du ñëpp, du mbooloo ma, du ña yori jumtuwaay yoo xam ne ki lànk ko moom. Waaye jàpp naa ne ni ma dégg ñuy waxe am na ñuy jiitu ñoo xam ne am nañ nu ñuy waxe. Ñooña rek jàpp naa ne teeru leen ci waxin woowu, ñoom itam ñu waxee bil xikmati wal mawizatil xasana, loolu it dana ci am solo. Ndax am na koo xam ne bu jàkkaarloog yow bu waxee rek loo jàppoon na nga ko bàyyi. Waaw, waaye daal li mënta ñàkk te jiitu mooy baatub sëriñ bi. Ëpp naa woyofal, ëpp naa dégg nga di indi doxinu jamono nangam ba tax. Ndax damay seetlu ñoo xam ne ni ñuy duggee ci yëf yi dalay jaaxal sax niñ mën a bokkee ci yoon wi ba noppi di waxe noonu.
Du ñàkk nag kenn ku ne ci la muy yëngu mu xaabaabal ca, mbaa mu woyofal, mu ëppal ca, mbaa mu yéesal ca. Su boobaa nag ña ŋànk kuréel googee jàpp naa ne ñoo cay taxaw, dégg nga, delloo siwaat ñooña ci ñu tegaat yëf yi ci yoon, ci anam gañ waxe woon ne noonu la ñuy liggéeyee. Waaye bu fekkee ne 10 nit, 20 nit, 100 nit jàll na te loolu amut, mu am ci kenn, ah kooku it day mel ni mënoon naa bañ a àgg fii mu àgg. Waaye bu fa xasee àgg nag, ña ko fa àggale it mënoon nañ ko faa bañ a àggale. Même ki bañ, ki nga xam ne dañ koo bëggoon a man ma ne wala ñu bëgg koo wat mu bañ, mënoon nañoo sóoraale bu baax doxinu jamono te xam ne am nañu sapp di leen xool, ndax ñay filmer ngay filmer, ñay tasaare ngay tasaare, xeebaluñ leen dara nag ci njuumte. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Waaw, su ko defee ki bañ moom dee su ko wate ci mbooloo mi. Waaw, magum jëmm sax dee su ko def noonu, di ko forcer di ko wat. Waaw, gannaaw ma ne son na ko yóbbu fu mu watoo, nañu dal rek te teey ànd ak moom yóbbu ko mu dem foofa watu. Su demee nag ba bëgg lànk nag moom, jëflanteeg moom da du mën a ñàkk su boobaa. Waaw, waaye rek bu la war a jiitu bu jiitoo, jàpp naa ne du kii. Waaye même nit boo ko bëggoon a forcer di ko wat, bang bang ja muy def ak tel tel ji sax mën na koo dagg. Waaw, moo tax ma jàpp ne yooyu mat naa sóoraale, te jàpp naa ne it àggut ci kilifa yi, ndax man li ma xamakus néew ci kilifa yi ak la ma dégg seeni wax, jàpp naa ne sóoraale nañ moslaa ma ci jiitu wax ja. Waaw, léeg-léeg nit day toll foo xam ne mën naa dem ba ñéeg wala nangam. Boo xoolee fi ne nit léeg-léeg mu mel ni la ñuy wax moom da caa bokkut, mbaa mu jombale ko boppam wala mu génn ci loolu. Nag boo amee taxawaay boobu rek, bu la yëfi bu yëfi ne këpp ci sa kaw rek, mën na laa yóbbee lenn. Waaw, boo xoolee ndeysaan Iblis loolu ko daloon bi mu gisee ci lësal ne am na jaamub Yàlla boo xam ne Yàlla dana santaane dara lu mu def, moom li ko jaaxal mooy ku muy war a doon, moom génne na ci boppam loolu, moom ku muy war a doon. Moo tax bi ñee sujjóot leen ci Adama, moom dafa taxaw di xool kooku moom kan lay war a doon, moom génn ci boppam, ñëpp sujjóot mu taxaw rek. Ñu ne ko sëñ bi yow sa waay da nga sujjóot tëgër bi joo googu ñu ko fi tëgër bi joo nag moo tax mu fipp, moo tax mu far lànk. Lànk googee moo ko jural ndeysaan ñu dàkk ko. Waaw, moo tax léeg-léeg am na lu ñu lay sant, boo ko woyofalee rek mën naa woyof. Waaw, ak num dikkee rek, boo xoolee la ca kanam rek la ca ginnaaw, waaw mën naa woyof. Waaw, su ko defee ña koy santaane ñu def ko definu dal akuk taalibe, seen kilifa gu mag googu nga xam ne ak taalibe ak worma ci moom la ko yoon wi jànge. Kooku képp ku bokk ci moom war moom loolu moom warees na saa bu ñu xoolee ci looy def loolu di ca feeñ. Ñu fexe nag ba di ñi leen di filtré ñi leen di rax, nga xam ne bëgguñu, am na ñoo xam ne ñi ngi taxaw bëgguñu dara lu dul yëf yi échec bañ a jàll, wala mu am coow bañ mën koo tasaare. Waaw, ndax dafa am lu leen naqari ca démb. Li may wax nag du mën a leer, waaye ñi xam-xam nañ. Waaw, waaye li xew nii ci jamono nii duggaale ci suñ biir yëf yii lépp mu ne su ko wax de. Li ma ciy dolli rek mooy fi jamono toll ci am lëj, ci ñàkk kilifteef, ci waame woo xam ne doo xam lii lu mu rax ci diina ji, rax ci politique bi. Jàpp naa ne mbooloo mu mel nii rek ñoo mën a faj lu mel nii, ndax nit ñi bu dee ci ay luwaak ay homme de tenue kuréel yeeg, ndax ay kuréel jaaroon na fi, Safinatul Amaan ak xuddaam ak ba ci takk der yi, waaye da ngay gis ne ba léegi nit ñi war ma ak nangu gawar ca loola duñ ko def mbokk. Nit nag bu fekkee ne luñ ko tegal mu teggi ko, bu yàggee kilifteef ak baat nag dootul am. Te fi nit ñi toll nii te yëf yi jaxasoo, am ñeneen ñu rax ba dugg ci politique bi te leneen tax leen a jóg. Am na ñooñ bu ñu sañoon Tuubaa mel ni fépp, kilifa yi mel ni ñëpp. Am na ñooñ bu ñu sañoon tariixa jeex, tasawuf jeex, Ak cëriñ jeex. Yooyu yëpp nag bu dajee ca béréb yi ñuy waxtaane, mel ni dañoo am luñ bokk bëgg wala kuñ bokk bëgg te bokkuñ jubluwaay, bul xeeb mukk baat ya fay tabbi ak xalaat ya fay tabbi. Buñ demee ba suñ kilifa gu baax gi ñu ñeme koo teg di waxe num leen neexe, ci jamono jooju nag lañ toll. Jamono jooju nag su amee am ñu mel ni Baay Faal yi, da ciy baax nag, da ciy baax. Ndax damay faral di wax ne Baay Faal li tax ñuy mën a liggéey liggéey bu mel nii mooy dañoo dégluwut lu dul ndigal. Bu sol moom penku bi rek, fi ñu leen jëmloo rek lañ jëm, mooy ndigal, amul leneen. Ki nga xam ne nag ci ndigal li ñu ko jëmloo rek lay jëm, du xool lu réseaux sociaux yi wax, lu xew ci jamono, ay wax sa xalaat ak yooyu yëpp seen yoon du ci nekk, liñ leen digal rek. Dama masal laaj sëñ Hasazi, sëñ Ahmadou Haza si moo nekkoon Touba Belel di jàngale, di sama nijaay. Dama ko mas a laaj yetti laaj. Benn bi mbirum Mahdi yu la, benn bi mbirum xaside yi, benn bi mbirum Cheikh Ibra. Li aju ci mbirum Cheikh Ibra laa soxla tey ci waxtaan wi. Mbirum Cheikh Ibra daf ma caa wax lu gàtt, daf ne ma Cheikh Ibra melow malaayika li dikk ci sëñ Tuubaa. Wax ci gudd na, waaye li ma ci soxla mooy baat boobu, melow malaayika li dikk ci sëñ Tuubaa. Malaayika nag sëriñ bi daf na jàngaloon ne laa yaasuuna Allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruuna jooju ñu alxuraan waxoon. Sëriñ bi daf nu ko détaillé ci téeréem yi. Ah, malaayika nag bu fekkee ne moom amut lu dul lañ ko defloo mu def ko, te lañ ko tere du ca jaar, lañ ko defloo dem day neex ci moom ba def gam koy def moo dig naanam, sellal gam koy sellal, def gam koy def dig lekk ci moom, sellal ga dig naan ci moom. Cheikh Ibra dañoo wax ne ndigal bu ko masaa déglu lu jëm si ci moom daana tàggoog sagoom ba am lu ko ca war. Daana wax ni gémmiñ gu ne Yàlla nangama tax mu xar ko, waaye sama gémmiñ gi saab liggéey ngi nii ak fu muy liggéey ji. Nga xam ne kon day mel ni li ma bëgg a wax mooy liggéeyal sëriñ bi da koy béggee, moo amul lu dul loolu. Kon melow malaayika woowu ma sëñ Asa doon wax, su fekkee ne Cheikh Ibra dafa bindoo noonu, yar ak njabootam ci loolu, ñooña di ko roy ci loolu, dana leen may mu mel ni ni ñuy sàkkee ab robot ca fiñ ko jaarloo mu jaar fa rek, muy def ndigal bàyyi tere. Ni ki nga xam ne bu son xamut lu dul penku fañ ko orienté rek, def ndigal bàyyi tere. Ñu mel noonu nag ci jamono ji ñu toll, nga xam ne loo wax ñu ëcc ko, di dendale, di xëcc ka taw wi, yëf yi jaxasoo. Gis naa ne ñu mel noonu rek ñoo ko mën a régler, ñoo xam ne dañuy def lañ leen digal, bàyyi lañ leen tere rek, te dem toogaat ba amaat leen digal. Kon jàpp naa ne jamono laaj na ko, jamono laaj na ko ñu jox ko ñu mel noonu. Moo tax bu ñu sàgganee seetaan ba nii ñëw nii ñu nii ma gisee ñu nar leen a jabolise, te ña ca jiitu di ñu bokk ci yoon wi, nangu naa sax bu dara xewee nga wax ca wax ju rafet ngir akuk defar, corriger, kenn bañu ko, waaye bëgg caa jaare mel ni lii dafa war a dañ, dafa war a dakk, lii jaaduwut, te mu wóor na ne ci sëñ bi la bàyyi ko, te mu wóor na la am na leneen luy xew loo xam ne am na ñeneen ñu taxaw ñemee taxaw fii salfaañe baatub sëñ bi, li sëñ bi bañ ñu koy def ci dëkk bi, di tëgg, di coow, di def lu leen neex, ne diw sangam lañ bëgg, dégg nga, te li sëñ bi bëgg ñu ne duñ ko def, nga nangu loola te doo nangu lii daal. Loolu ba tey man jaaxal na ma. Man dama bëgg boo ne lii jaaduwut it, ma ne ah kay waaw jaaduwut de, moom warees naa looy tere lu ne nga am noo ko waxee noo ko defee, te itam ab paaka it kenn du ko jël di ko wati nit, def yëfi nit, looy def lu ne da nga koy def ci definu yëfi nit, d'accord na. Waaye nag na nga nangu ne it sëñ bi digle dara nga lànk ne doo ko def ngir sa bakkan rek, te képp kuy jaayante li dig murit buñ ko xamee dëgg-dëgg te dund ko, loolu moom du woon yoon. Yooyu waxoo ci dara te bëgg a wax li non seulement nga yem ca fa nga ca wax rek, waaye far nga bëgg a ñëg jël dàq li daal. Bu ñu fexee ba mu jóge fi, bu leen seen tootu ñu samp fi dara, nañ dooleel Baay Faal yi te ñaanal leen ndam ci lii.
Ku ca ëppal mbaa mu xaabaabal ñu wax ko seeni kilifa, ña ca dal dégg nga te mën a wax ak nit ñi ñu bàyyi leen ñi jiitu, ña dëgër bopp nag lànk ne dañuy féetalu ndigalu sëñ bi it ñu bàyyi leen ñu jëmmarloo ak ñoom. Am na ci loo xam ne dafa bokk ci yoon wi. Am na koo xam ne waxtaan ci xel ak xam-xam moom lees di jëflante ak moom, am koo xam ne da nga koy digal rek mu def, nga tere ko mu bàyyi, am koo xam ne ay masala la soxla, am koo xam ne moom soxlawul dara, dafa bañ yoon wi, buggut sëriñ bi. Yami wax sax dee su ko ci déglu, di ko ci laaj, di ci tontanteeg moom, ndax dafa amut du dëgg ba noppi day sos. Am koo xam ne nag dafa nar a lànk féeteerlu ko, kenn ku ci ne am na lu lay xaar, ku nekk lam tollool rek. Waaw, waaye fii mu ne nii daal li ma gis mooy gën a organiser yëf yi, gën cee doxal doxinu Cheikh Ibra ci dal ak yar, nga xam ne ba bañ ko ba ko mbokk ma ñaanalee ne ko Yàlla na la musiba dal sax, daf ko ne waaw, musibam Yàlla dal na ma. Bañ ko tuumaale, am na am luñ ko tuumaaloon lu xorom, waaye daa nangu ne waaw mën a de. Waaw, nga xam ne luñ ko wax da daan nangu ràngoo loolu. Ku mel noonu nag yéen nit ñay wax ak yooyu moom bu mu la yëngal rek, moom daal defal li ngay def te dara bañ la ko yàqal. Seytaane dafa taxaw ngir bañ mission bi ngeen réussir ko. Kon na ngeen ànd ak dal rek ak xel ak sago. Ñi leen di raxit ngeen xam ko bu baax, xam ne ñu ne mën na rax. Te itam ñu bañ ci dugal àdduna, te mooy di faj dara taxaw ñu lay filmer ak di bëgg ñu lay filmer. Gis naa ko doon xotti ab kap dem ba ñu fa ko koy filmer mu taxaw ngir mu filmer ko. Loolu nag daa amul solo moom. Waaw, lenn lu ci ne dafa am aw defin dal. Waaw, dafa am daal aw defin yooyu daal ñi ci rax nañ ko ci génne. Waaw, waroom pëstef yooyu nga xam ne ànd nañoo xam akuk taalibe daal ak yar ak teggin ñu jiital leen ci ba kenn du mën a am leen lu mu leen di jame. Waaw, yal na leen ci Yàlla defal ndam ngeen dëppoo ci tawféexi sëriñ bi.